Rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati sunu ziyaar ak sunu nuyoo di ko jëmale ci Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu borom bàyyil na ko fi lu yàgg lool te may ko wér, ba li mu yéenee liggéeyal lislaam, yéene ko liggéeyal humanité laay wax, ci toolu Cheikhuna al Xadim, Yàlla mottali ko ni mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom. Di am mbégte mu rëy, di nuyu itam mbooloo mi nga xam ne noo fi daje, di teg nuyoo boobu ci loxoy Cheikh Ibrahim moom Cheikh Mouhamadoul Muntaqa ak Cheikh Ahmadul Xadim, di ko teg itam ci loxob Serigne Abdoul Ahad Ka mi nga xam ne moo nu dalal fi tey. Mu jóge nag ci mbooloo mi nga xam ne ñoom laa àndal, muy ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee comité pédagogique bi sëriñ bi dénk liggéey bii. Nu am mbégte nag mu rëy rëy ci ñëw fi tey, fekk fi loo xam ne duñ wax ne bette na, waaye sedd na xol, sedd na xol lool, ndax Cheikh Mouhamadoul Mountakha dafa jàngale ci liggéey bi li ñuy wax méthode ak organisation. Ndax bi mu xalaatee xalaat bi mu doon loo xam ne te sallallahu alayhi wa sallam la jóge woon la ñu wax, ndax mooy njàngalem yonent bi rek, saxaabatul kiram dëgëral ko, mu agsi ci taabiin, topp ci taabiin ba yegsi ci Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu, mu ne cas liggéey boobee fob ko na ko sallallahu alayhi wa sallam indee woon, yeesal ko, ndax mu jaddid la. Bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Sunna sallallahu alayhi wa sallam mooy am njàngaleem, te mooy li ko borom bi subhaanahu wa taala yónni woon. Mu yaatal ko ba mu yegsi fii, mboolem ñi nga xam ne yar na leen ak njaboot geeg ñëpp, mu nàmpatal leen, tàggat leen ci loolu, tasaare leen ci réew mi, ñu yaatal liggéey bi. Mboolem ñi nga xam ne ñooy ak njabootam it te toogee woon ay toogaayam ak ñi ko jotu te toogee, kenn ku nekk ci loolu nga nekkoon. Cheikh Mouhamadul Mountakha mii nag àndoon koo ki waajuram ak i kilifaam, waaye bi Yàlla dogalee jataayam bii nag mu daan ne cas liggéey boobu moom itam tàmbalee nag ci fii nga xam ne fi la tàmbalee. Waaye jàngale ci ni ma ko waxee léegi méthode ak organisation, ndax dafa wax li mu bëgg, wax ñu tëral, ñu xalaatal ko ci, moom sax moo ko xalaat, waaye dafa wax ñu tëralal ko ko ni mu ko bëggee, di ko jox li ñu tuddee ay taqaarir marxal yi, fu ñu toll mu xam ko, mu di ko gis ba àgg foo xam ne gis na ne kat fii nag war naa tàmbalee jëmmal xalaat bi, mu soog a jox loolee ay architecte ñu jëmmal bâtiment yi ngeen gis tey. Moo tax dafa njëkk a def étude bi, njëkk a def laltaay ji li jiitu ba noppi soog a wax li tegu ci kaw. Moo tax ku fi ñëw tey sa xol dana sedd. Organisation bi tam mooy dafa wax ni mu ko bëggee, ñu tëral ko ñoom ni nga xam ne noonu la leen ko waxee woon, waaye dañ ko indiwaat ci comité de pilotage bi. Comité bi xoolaat ko ba nekkat lii dëppoo na ak ni ñu jàpp ne njàng mi noonu la war a tëddee, ñu soog a tàmbali tabax yi. Moo tax ku fi ñëw tey sa xol dana sedd guy. Te ñoom it bi ñu daataan tëral loolu, mën na maa wax ne visité nañ ay université yu bari, visite virtuelle def nañ ko ci université yu baree bari ci àdduna bi, waaye sax ay présence visite présentielle def nañ ko ba tey. Am nañ, dem nañ xooli ay université, waaye jàpp nañ ne tey université bu nekk ci àdduna bi mën nañ ko woon bi nekk fii. Képp ku nekk ci àdduna bi itam duñ am dara ci lu ñuy wattandiku ci nga xool li ñu def fii. Jàpp naa ne alhamdulillahi rabbil alamin, duñ wax ne kawe na njort, waaye méngoo naag bëgg-bëggu sëriñ bi. Kon foofu ci la ñuy potoxlu sant sax sëriñ bee ko sañ a def, ndax moo doon liggéeyloo Sëriñ Abdou Lahad Ka, waaye ñu seede sëriñ bee ko tànnaloon boppam jox ko liggéey bi. Waaye kon sañ na noo seede ne de liñ fi fekk dal na xel. Bu doon ku xamut dañ naan kawe na njort, waaye dal na xel, ndax macha Allah mel na niñ ko tërale woon, waaye qualité bi itam dëppoo naag yi nga xam ne mooy xew ci yi gën a kawe ci àdduna bi. Te doon wax ne fii dañoo bëgg mu nekk université d'excellence. Waxuñu mu yem ci université bu baax, waaye yi gën a baax ci àdduna bi ci la war a nekk, ci wàllu ñi fiy jàngale, ci wàllu liñ fiy jàngale, waaye ci wàllu itam nag niñ defaree liggéey bi ci boppam. Kon sëriñ bi ñu ngi lay seedeel loolu. Sëriñ bi nag moom cant gi moom Cheikh Ibrahima wax na ko léegi, moo lay santal boppam. Waaye li ñu fi gis daal moom alhamdulillahi rabbil alamin, suñu xol sedd na ci guy, suñu xel dal na ci. Di sant nag ñi nga xam ne moom ñooy mbooloo mi nga xam ne ñoom la sëñ bi dénk pédagogie bi. Defe naa ne daanaka néew nañu gis lu ñu tasee nii. Ñoom ci seen bopp itam kenn ku ci nekk wet ga nga nekk rek bu njëkk moom nga daan xam, ndax liggéey bi dafa yaatu. Commission yi léegi mat na juróom-ñaar, bu ci nekk mbooloo mu bare ca ne, waaye ñenn ñu ci ne lañ doon def xereñe nañ ko, def nañ ko defin woo xam ne alhamdulillahi rabbil alamin.
Ba lépp noppi na fi mu nekk nii. Mboolem commission bu ci ne lañ war a def lépp tëral nañ ko ba nga xam ne buñ ñëwee jëfandikoo rek moo ci des. Te kenn ku ñëw ku ne mën nga koo jëfandikoo fii, waaye mënees na koo toxal itam foo soob nit mën na ko faa jëfandikoo. Tàmbalee ci daara alxuraan ji, alhamdulilah rabbil alamin, lépp def nañ ko ba noppi. Teg ci majalis bi nga xam ne bi ma gisee seen bâtiment bi moom alhamdulilah, moom itam yéeme na lool. Moom itam tëral nañ liñ ci war a jàng lépp te tollale kook fi njàngum jamono toll fi mu nekk nii. Mooy liñ daan jàng ci dëkk bi la ñuy jàng nan ko daan jànge, waaye nag dañ ko tollaleeg fi jamono toll. Mooy ay jumtukaay yu jamono soxla yoo xam ne bu njëkk yaatuwutoon te léegi am na ñu indi boole ko ci. Nga xam ne ki ci génne ëllëg alim rabbaani lay doon, day xam diine bu baax a baax a baax, waaye nag day xam itam jamono jim toll ngir mën a jariñ ñi nga xam ne ñoom la jamonoon teel mën a jariñ boppam. Naka noonu kulliyat dirasatil islamiyya wa luxal arabiyya, mooy UFR islamique ak langue science islamique ak langue arabe, nga xam ne moom itam gis nañ ne dëkki naar yu bari, dëkk yu bari am na fa, yaatu na, bari na, bari nañ ci mbooloo mi ñu jóge ci dëkk bi di jàngi foofa. Waaye nag bii dañ ko def boo xam ne dafa dëppoo nun ak li nu soxla, dëppoo ak sunu pas-pas, dëppoo ak sunu ngëm-ngëm, dëppoo ak njàngaleem Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ne li tax a jóg bërëb bii mooy yaatal ko. Te wax naa ko sànq, njàngaleem Serigne Touba mooy njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Fépp fu risaala Muhammad yi ak njàngaleem Serigne Touba foofu la jëm, ndax looloo ko tax a jóg. Serigne bi indiwul lu yees, di sallallahu alayhi wasallam indi woon la jegeñal, yaatal ko, jàppandal ko ba ñëpp mën koo jëriñoo. Kon fii daaray Serigne Touba la, mooy daara yonente bi sallallahu alayhi wasallam la, mooy daara jullit yëpp la, mooy daara humanité la, ndax sallallahu alayhi wasallam tam dafa ñëwoon pour defar humanité tout entière. Loolu kon moo tax moom itam alhamdulilah def nañ ko ba lépp yegg na. Danañ ci jàppalanteeg sax ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañuy nekk ci yeneen université yi gën a mag ci àddina bi, am ay spécialité yoo xam ne xëy na moom soxla nañ ko ci ñoom, ñu ñëw ànd ko ak ñun ci liggéey bi ba nga xam ne ci gën a kawe ci àddina lay bokk, ni ñu ko waxee woon. Naka noonu UFR yi nga xam ne ay métier lay doon, moom itam noonu lañ ko tëralee. Métier yi dëkk bi soxla ci la ñuy tàmbalee, teg ci métier yi réew mi soxla ak yi Afrique soxla, ñu jëm ci àddina bi. Ndax dañoo bëgg a def loo xam ne lu opérationnel lay doon. Nit ki du jóge fii dem di wëriwaat ku ko tàggat, wala muy dem di wëriwaat feneen. Bu génnee suba rek day daal di mën a dem xëy ca tool ba, ci wàllu gu mën a doon nag. Noonu lañ ko tëralee, waaye mu dëppoog nun. Ndax booy seet modèle yi wala système yi fi am ci àdduna bi bari na, waaye nun danoo am suñu yëfi bopp ba noppi, te mooy yëfi lislaam. Serigne Touba jegeñal nu ko ba ñëpp mën cee jariñoo. Loolu nag dañ ko war a yaatal, tëral ko, jariñoo ko noonu suñu bopp, waaye jariñ ci àddina bi. Te niñ ko tëralee ñëpp ko bokk, ñëpp ci mën a jariñu. Kon loolu moom itam ci wàllu métier yi noonu la ñuy tàmbalee. Yi Touba gën a tumuranke lañ fiy njëkk a jàngale, soog a jàll ci nga xam ne Sénégal soxla na ko. Te lu ci nekk dañuy tàmbalee fañ ci soxlaa jëm ca kaw, duñ tàmbalee rek ca kaw, ndax bu boobaa da ngay soxla li ci diggante bi, waaye dañuy tàmbalee ci suuf booleeg li ci kaw, nga xam ne kon modèle complet lay doon wala système bu complet. Waaye nag ñuy sant ñi nga xam ne nag ñoo ci liggéeyal sëriñ bi. Ñemewu maa sant sax, waaye ñu koy seedeel sëriñ bi. Fii nu taxaw tey gis nañ ne mooy sëriñ bi li nga xam ne moo koy liggéeyal boppam, teg ko ci loxol Cheikh Abdou Lahad Ka. Nga xam ne bépp dërëm bu ko taalibe jox, boo ñëwee fii xam ne kat man li ma joxoon sëriñ bi war na maa yokkaat, ndax da nga ne kat man li ma joxe woon tuuti na ci li nga xam ne fekk naa ko fii. Am na sax ci daayira yoo xam ne dañuy waxante ci seen biir ne ñun kat dana war bu ñu yóbbate sunu daayira ñu boole ci li wolof di wax mber ma, ndax sëñ bi xam nañ ne amul benn yitte bu weesu luñ ko jox mu def ko ci liggéey bi. Defe naa loolu ñi ci mat seede fii bari na. Waaye am yeneen taalibe yoo xam ne dañoo bokk ci kër di yóbbu addiyee ci kër gañ bokk, ñu di ko indil sëriñ bi. Ñu bokk ci ay daayira, daayira yooyu di dajale seeni addiyee di ko indil sëriñ bi, waaye ñu ne ñun nag dañuy sasuwaat boole ci. Defe naa bu ñu xoolee fi ñu gën a jege rek waa dëkk bi ñu ngi fii ñu jàkkaarloog ñoom, nga xam ne mooy yëngutu ci commerçant yeeg liggéeykat yi ci dëkk bi. Seen naa seen bâtiment bi léegi macha allah. Nga ne diis ci suñu wet nii sëñ Cheikh sëñ Abdul Hakim, gis ngeen moom itam liggéeyam bi. Loolu doonaat njàngale moo xam ne mu kéemaane la, fajukaay bi ak daara ji. Ci wetam tuuti nga daal di gis Touba ca kanam, ñoom it seen bâtiment bi macha allah gis ngeen ko moom itam léegi tey noppi na, daanaka finition yooyu ci des. Ci seen wet itam nga gis sëñ Amdi Xadi Fall, nga xam ne moom miir bi fi Cheikh Abdoulaye Ahad defoon, ñëpp dañ ne woon bi moom boobu àddina tukki moom de su jarul yeesalaat sax. Waaye gis nga bi ko sëñ bi joxee ndigal ci xéram ak ci pastéefam ni mu defaat miir bi, boole kook bâtiment yee nga xam ne defoon na ko fi. Te teewut lam doon def ci ndogu yeeg lam doon liggéeyal ci kër Cheikh Ibrahima Fall dara yàqu ci dara. Waaye nga dox tuuti gis ñi nga xam ne ñoo nekk Ndakaaru, ñu tudde leen Taliatul Muridiya, ñu leen di wax opérateur économique yu murid yi. Ñoom dañoo ñëwal seen bopp wax sëriñ bi ne ko daare alxuraan ji lañ bëgg sasoo ci sunu bopp, defaral la ko jox la caabi.
Ñoom itam defe naa ne ku fa dem fi mu nekk nii, yaakaar nañ ne fekk weer yu néew lépp dana noppi. Muy doxin woo xam ne dafa wanewaat njàngalem sëriñ bi, waaye dafa wanewaat itam Sëriñ Touba ak xam ne yëfam kanam rek la jëm. Waxtu wu ne day gën di yaatu, di gën di dëgër, di gën di law, waaye lépp nag day delluwaat ci bindeef yi. Ndax ñoom ñooñu ku ci ne am na kër gu mu bokk goo xam ne ma nga fay joxe addiya, waaye dañoo dajalowaat nag sasoowaat lool yi ngir defaral ko sëriñ bi. Am ci soxna Sooda Xuma moom itam gis ngeen waañu maam Jaara bi nga xam ne sasoo na ko, gis ngeen ko. Am na fa ay mbaar yoo xam ne moom itam ay bokki taalibe ñoo ko sasoo. Kenn ku nekk daal da ngaa ñëw rek gis ngeen Hizbut Tarqiyyah moom nga xam ne moom itam ñun bi ñu def sax tëral waajtaay bi sunu xel àggutoon ci loolu, waaye sëriñ bi ci boppam moo ko tëralal boppam jox leen ko. Gis ngeen liggéey bi ni mu yéemee ak ni nga xam ne ni lañ koy defee ak fi mu toll fi mu nekk nii, moom itam daanaka mën nañu wax ne ñu ngi ci mujjantal gi ak yeneen yu bari yoo xam ne incha allah mi ngi ñëw ci kanam. Kon daal dañuy sant di dañuy seede sëriñ bi, xamal ko ne ko day bi nga xamee ne wax na wooteem bu tedd bu sell boobee day ñëpp fax wut si. Kenn ku nekk nag jàpp ne man lii maa ci war a jiitu, maa ci war a man. Waaye li mu wax ne bu mu laal suuf, nit ñi dégg nañ ko bu baax, dégg nañ ko bu baax a baax a baax. Yàlla na suñu borom gàttandu rek, te xam nañ ne du laal suuf, ndax ba mu ko waxee rek la ko suñu borom def. Ndax sëriñ bi moom boo suñu borom da ko nangul ba noppi. Te lii ba mu koy bind yàgg na. Bil Mustafa lii banal quduusu madrasatan biha yazulul ada wal jahlu wal kabadu. Madrasa boobu mas naa ci waxtaan ak sëriñ Mamor moom Cheikh Mahamadul Mourtada, mu ne mooy modèle éducatif système. Waaye gis ngeen Cheikh Mahamadul Muntaxa ni mu ko jëmmale moom, nga xam ne lii fu ne mënees na ko faa yaatal, mënees na ko faa jëfandikoo. Loolu sëñ bi bind na ko, kon lu sunu borom def ba noppi la. Te wax na ne lépp lu ma bind na ma ko bindee la ko borom bi subhaanahu wa taala defee. Wa annahu jaala ma katabtu kama katabtuhu wa ma talabtu. Waaye war ma jum jox borom bi subhaanahu wa taala ak dayo bu mu ko jox ak nu muy toroxloo ci moom ak cër ba mu jox yàlla, moo tax lu muy wax day mel ne ku koy ñaan, waaye lu mu ñaan rek sunu borom nangul na ko ba noppi. Kon lu jamonoom ñëw rek dañ koy daal di mën a jëmmal. Kon daal ñu ngi sant bu baax di gërëm, di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha yàlla bàyyi ko fi bu mu yeggale liggéey bii, te ñun ñu ànd koog moom ba yeneen itam yu mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi mu mën ko def. Di sant sanuma sax ñu maa sant sax mbooloo mi, waaye di leen seedeel ne day jëf ji ñuy jëf day mi ngi ñëw. Te sunu borom ci baaxam, boo defee lu baax ba la koy fay nam toll lay faye moom. Fii ne ki yëkkati ay dooleem moo xam nu mën a toll def ko ci liggéey bii, bu ko borom bi subhaanahu wa taala di fay yoolu ku tabax université la koy fay, ndax moom yàlla noonu la toll. Rawatina nag Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo ko jiite ànd ko njaboot gi yëpp. Te sëriñ bi ba muy ñaanal ñi doon tabax jumaa ji, waxfir liman banaw binaaha rafia waxfir liman amarahum bihi jamia wa li jamii man aanahum ala binaiha allazi bi fadlika tala. Loola mboolem ñi ci bokk la ñaanal. Waaw, mboolem rek ku yanu woon sax wet benn peel indi ko ca yool bu toll noonu, sëriñ bi ñaanal la ko te sunu borom dana la ko defal. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm, di ñaan yàlla mottali, di sant mboolem mi ma àndal. Ñoom itam xam naa dañ leen jox kàddu ñu sànni ci ay baat. Kon sëñ bismillah.